Te Siteu ak Modou Lo bu ñu bëriwaatoon démb, Modou Lo daan ko. Mohamed, làmb ji li ma ci daj ak li ma ci def.
Waaw.
Dama ne la Siteu ak Modou Lo bu ñu ko tëggaatoon suba suba.
Waaw.
Modou Lo daanaat ko jël bu leer. Te nag li may xamle ak di ko wax mooy.
Waaw.
Gis nga bërëb bi nga xam ne fi nga ma fekk nii tey.
Dëgg la.
Fii def naa fi 3 fan te ci combat.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, topp ngeen ñu topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, waaye rawatina bitim réew, waaye jëmm ji kenn dootu ko présenté ci actualité Sénégal. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikh Abdou mu Cheikh Serigne Saliou, muy jàmbar ci wàllum xam-xam. Jëmm ji diggante combat bi nga xamante ne moo xewoon démb ci Modou Lo ak Siteu, waxoon na ci ay wax yu doy waar, wax la yoo xamante ne nag junj na ko, ku dugg ci page bi di nga ko gis. Waxoon na Siteu na moytu, waxoon na ko bamtu ko. Démb nag ba ci combat bi ñuy gis muy génn ci en temps réel di joxe ay sarax ni bu ñu ko defee kii di Modou Lo dina am ndam. Ba tey suñu borom may Modou Lo ndam, waaye laataa loolu nag dinañ ko waxtaanee sëriñ bi fan la ko tegoon ak lan la ko gisee woon. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi. Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou, maa ngi leen nuyu te di la siyaar.
Auzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi arrahmani rahimi. Xaalu subhanaka la xilma lana illa ma xallamtana innaka antal xalimul hakim. Ñu ngi nii waa Sénégal ñëpp te di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala defal leen jàmm képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel émission bi rek fu waay mën a nekk. Mohamed, ñu ngi leen delloo nuyoo.
Sëriñ bi, démb combat bi doonoon combat bu métti, tàng loolu ci mystique, waaye rawatina tàng loolu ci xeex diggante Modou Lo ak Siteu. Boobu ba léegi nga doon génn doon wax naan Siteu na def ndànk, Siteu na def ndànk, ndax nag bu moytuwul du yóbbu victoire. Démb nag bu daal dafay jëlee défaite, waaye sëriñ bi nga ci doon wax ay wax yu yàgg. Ginnaaw bi nga xamee ne Siteu daanu na démb, ñu jox Modou Lo victoire bi, nan nga gisee li nga xamante ne mooy combat bi ak fan nga teg li nga doon wax loolu?
Mohamed, dama ne seet ak gis dafa bokkut.
Seet ak gis dafa bokkul.
Bokkut.
Yow da ngay gis.
Man damay gis jëxëran, ay rawxaan di ma wan, di ma informer, di ma wax loo xamante ni mbindeef mënu koo changer te mbindeef mënu koo dindi. Mohamed, làmb ji ba mu desee un mois laa ne la làmb ji dina bëri coow loolu, waaye lu metti metti victoire bi ci loxoy Modou Lo lay mujjee. Siteu bu deful attention du baax ci moom, ndax li ma gis ci ay mbiram dara leeragul ci moom. Te na ma la ko waxee woon, defe naa ne noonu la mbir ma demee. Te Siteu ak Modou Lo bu ñu bëriwaatoon démb, Modou Lo daan ko. Mohamed, làmb ji li ma ci daj ak li ma ci def.
Waaw.
Dama ne la Siteu ak Modou Lo bu ñu ko tëggaatoon suba suba.
Waaw.
Modou Lo daanaat ko jël bu leer. Te nag li may xamle ak di ko wax mooy.
Waaw.
Gis nga bërëb bi nga xam ne fi nga ma fekk nii tey.
Dëgg la.
Fii def naa fi 3 fan te ci combat bi rek moo taxoon ma nekk fii di ci ñaan. Ci 3 fan yi nga xamante ni ci laa dugg xalwa. Nekk fii. Fii nag xaalis bu bari lañ yëkkati teg ko ci sama loxo bi ngir ma duggal leen xalwa, ñaanal leen ci Yàlla ngir suñu borom may leen ndam. Làmb nag lii moo ci am, nga daan mbaa ñu daan la, mbaa nga niil ñu jox kenn victoire. Lañ bëggoon nag am nañ ko, mooy suñu borom subhaanahu wa taala dimbali Modou Lo, may ko ndam, te gis nañ ne suñu borom jox na ko ndam daal. Waaw, loolu lañ ci bëggoon.
Mais sëriñ, lan fan nga tegoon loolu ak lan nga doon fan nga doon gisee loolu? Si xam-xam la wala sexe ak seet la?
Waaw, loolu seetuk rawxaan yi la rek moo ñuy wax, seet goo xamante ni saa bu Yàlla dogalee ñu xool ko. Réew mi di réewum Sénégal ak réew yi ko wër, fépp fu waay mën di nekk ci àdduna bi, luñ bëgg a xam ci ay mbiram des koy xam. Moo xam mu wax ñu ko, moo xam waxuñu ko. Man Mohamed damay seetal doomu aadama bi wax ko ci ay mbiram ak ay saraxam. Wallaahi wa Rabbul kaxbati, loo xamante ni daf koy yéem. Léegoo léeg nit dana dem ci ab sëriñ mu digal ko ab sarax, mu ñëwaat ci man, ma renforcer waat ko sarax bi, waxaat ko sarax bi. Mu ne ma lii de waxoon nañ ma ko léeg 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 lii. Léeg-léeg ma wax ak nit ci seet bam ne ma sëñ bi xanaa yow da nga maa xam wala da nga maa mës a gis wala da nga dama lay wax ba wax la sa couleuru teint ni mu mel.
Ci seet.
Ci seet. Ndax damay wax nit ki doomu aadama bi ba ne ko yow nit ku xeereel nga, wala ma ne ko nit ku weex nga, wala ma ne ko nit ku nàngam nga. Ci seet. Loolu yëpp ci seet laa koy gisee, ndax su may seet man damay jàkkaaroog doomu aadama bi, jëmmam bi ak addunaam lépp suñu borom subhaanahu wa taala daf ma koy wan jëxëran, may jàkkaaroo ak moom. Moo tax du ma seetal doomu aadama bi ci seetuk rawxaan ya di ko wax muy échec. Du ma xool nit miti niti mbiri nit ki ba wax ko ay saraxam mu def ko te du ci gis résultat. Namm naa di toog di seetal nit ki te la ma koy wax toogee semaine mbaa mu toog weer du gis la ma ko wax, loolu rus naa ko. Waaw, loolu moom rus naa ko. Képp ku ma seetal balaa mat semaine mbaa weer la ma la wax da nga ko gis. Te révélation yi ma leen defal nii rek yéen da ngeen ci xam loolu ne man moom waxantuwuma. Waaw, kum neex nag moom mën nga génn def lu la neex mbaa nga wax lu la neex, mais ay résultat moo jafe.
Ak VAR ni mu fi bëree.
Ak VAR ni mu fi bëree.
Te kenn musulaa VAR, kenn musulaa tax.
Bu soobee Yàlla suñu borom duñ ko mës a def. Kenn du ma mës a dugal.
Xam-xam bi fi.
Xam-xam bi moo fi nekk ak baatin bi, dara caaxaan nekku fi. Ñun dañuy ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala Te suñ borom subhaanahu wa taala moo yor ay mayam di ko maye. Te Yàlla soxorut. Te saa yuñ ko ñaanee ñu ngi koy gis, mu ngi ñuy dimbali te duñ ñuy suturaal. Man Mohamed, ay doomu aadama fu nekk la ñuy témoin sama jëmm ji, samay résultat ak ñaan Yàlla gi nga xamante ni ak xam-xam bi ñu gis ci man ak yooyu noonu. Te wallaahi wa Rabbul kaabati xaw ma leen ci aadama ak awa. Loolu nag li ko waral mooy may suñu borom la. Ndax man mayuma sama bopp. Yàlla rek moo may may. Waaye nag balaa xam-xam bee ñëw, li ma daj, kuñ ko waxoon nii balaa ñu laa jox xam-xam ñu nga daj loolu noonu, da ngay bañ.
Da ngay bañ.
Waaw, da ngay bañ, waaw.
Da nga cee daj lu métti.
Dama cee daj ay coona, daj ci ay jànkonte ci ak ay métit, jànkonte ci ak ñàkk si alal ak lu nekk daal dañ naa ko ci. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala ba mi fay, fayul loo xamante ni lu ndaw la daal, dafa fay lu bari, waaw.
Waaye sëriñ bi, tey dama lay daal di wax maanaam waxtaan bi mu doon combat boo xamante ni combat mystique la. Modou Lo summeeku, Siteu summeeku. Modou Lo yor kaamil, ñu bari naan Modou Lo amul ñaan. Nga bokk ci ñi nga xamante ne tey da nga tëju xëlwa di ñaanal Modou Lo. Ñu bari nag xam nañu ni nga feeñ ak nga ñàkk feeñ, sa kurus gi yaa ngi koy téet Modou Lo. Sëriñ bu dem ba Modou Lo summeeku, Siteu summeeku ci gàllaaj, nga yaakaar ne kan moo ëppoon gàllaaj?
Xam nga Siteu dafa am gàllaaj, waxoon naa la ko. Nee naa la Siteu mbër mu mystique la, mbër mu am gàllaaj Siteu moom la. Waaye làmb ji dafa nekk làmb joo xamante ni dañ ko doon tourné ci dernière minute yi. Moo taxoon ma génn def vidéo sama page TikTok ne leen képp koo xamante ni supporter Modou Lo nga, bala ngay dem stade soo ko mënee na nga génnee sarax perub dàll. Defe naa ne ba ma ko defee vidéo bi daw na, ñi ko jot bëri na, maa ngi ko def ay 16 heures ci ngoon. Waaw, ndax damaa gisoon ne làmb ji dafa am ñoo xam ne dañ cee taxaw ngir bëgg koo dëpp. Waaw, moo taxoon Siteu loolu mu ci am noonu ko si néew sax mu jot ko see am. Waaye ñun bañ defee suñ.
Dem bi nga toogee takk combat bi taxaw, yaa ngi ma doon woo di ma kar karee, lan nga gisoon ba tax nga ma doon woo?
Boobu sarax boobu laa gisoon war koo wax, bëggoon ñu jàllaleel ma ko gaaw. Loolu moo taxoon, waaye Yàlla dogal na jàllale nañ sarax bi, gis nañ ne tamit sarax bi def na effet bu baax a baax. Waaw, ndax làmb démb ji, ah, defe naa bu Siteu taxawoon leneen la ñuy wax de. Waaw, bu taxawoon leneen la ñuy wax, waaye dootuñu waxati ay par décision arbitrage xaw ma.
Kon démb wóolu woon nga sa gàllaaj li nga def ci làmb.
Wóolu nañ bu baax a baax a baax a baax a baax fi ñu taxee woon ak fi ñu féete woon ci mbir mi. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Acca sëriñ bi nag dañuy daal di génn làmb ji ñëw nag ci li nga xamante nag moom mooy sa cadre ñaan. Sànq wax nga ba tudd seet, waaye man damay xuusaat ci seet. Sëriñ bi, dégg naa booy seetal nit mu mel ni da nga koo gis, wala sax da ngaa dëkk ak moom, wala sax dañ lay wax ay mbiram. Sëriñ bi, looy seetee ci Alxuraan, ci kurus, ci kaamil, ci pettaaw, wala sax ci ay xottu gerte?
Mohamed, damaa yërëm sëriñ boo xamante ni benn seet dong nga yor.
Ah.
Wallaahi wa Rabbul kahbati, damaa yërëm sëriñ boo xamante ni benn seet képp nga yor. Loolu mooy koo xamante ni da ngaa yor oto te amoo secours. Mohamed, man damaa bëri ay seet, moo tax ku ma seetal. Man doomu aadama bi yenn saa yi day ñëw ne ma seetal ma. Ma tàllal loxoom xool ko, di ko wax ci ay mbiram loo xamante xam nga nit ñi dañaa fotol sa benn loxo nga envoyé ma. Lu ci bëri am na ci ñoo xamante ni dañuy sóob rek, li ñuy wax dara amu ci. Man nag saa yu ma doomu aadama bi ñëwee ba toog jëxëran lillaahi ba tàllal ma ñaari loxoom yii, ba ma jàng ci la ma war a jàng, ba def ci la ma war a def, ba ne ko ngëbal sa ñaari loxo yi mu ngëb ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ma ne ko tàllal la sa loxoom ndeyjoor mu tàllal ko.
Waaw.
Wallaahi wa Rabbul kaxabati, mën naa ko génneel ba génneel ko suur bi mu war a faatu ak soxna si mu war a takk, fi mu koy kër gi mu koy jëlijee ak ban suur lay tombeel ci seet gi.
Si seet.
Wallaahi wa Rabbul kaxabati, mën naa ko génneel ci seet gi, ci seetu te seetuk loxo lay doon. Seetu kurus. Bu Yàlla dogalee nga yónnee ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, lu ma la ci wax yow bindal.
Waaw. Waaw.
Bu fekkonte ni da ngaa am ay bor, ma ne la ñii ñëpp duñ la fayeeku, dañ la koy may.
Waaw.
Yow bu la neexee bul fay kenn, toogal di leen déglu te xam ne sa bor boobu dañ la koy may. Su fekkonte ni dama laa wax ne la da ngay faatu ci semaine bii, commencé nga fay say bor ndànk par ndànk te xam ne li ma la wax du xisaabe.
Waaw.
Wallaahi wa Rabbul kaabati, wàllum seen moom dama cee dépassé di gisantu, dama lay gisal bu baax a baax a baax a baax, rawatina ci wàllu tabiha mu nekk lu am solo, muy doomu aadama bi natiiram. Ñi nga xam ne seen nature doomu aadama yi ci biir doomu aadama yi ni baaram yi wutee, noonu la doomu aadama yi tamit wutee. Ndax doomu aadama bu ci nekk am na nature boo xam ne sa nga bokk ci ñeent yi may bëgg a wax. Bi ca njëkk mooy maa yu muy ndox, ba ca toftalu mooy turabi yu muy suuf, ba ca toftalu mooy xawaa bi yu muy ngelaw, ba ca toftalu mooy naari yu muy safara. Nga xam ne ba ci nature yi ñu bokk noonu, ku ci nekk am na ci ñetti partie ci biir nature yi. Ñoom ñi bokk nature am na ci ñoo xamante ni bokkuñu ay jikko. Waaw, parce que bokkuñu weer yu ñu juddu ak bis yu ñu juddu ak yooyu yëpp daf ciy joué daal. Waaw, waaye da ngay gis que ne léegoo léeg loolu sëriñ si dañ ko xaw a ginnaawal ñu bëree bëree bëri. Waaye nag am na ci ñoo xam ne ñoo jàngul loolu moo tax. Ndax nit loo jàngul rek ba nekk sëriñam rek doo ko mën a tari. Waaw, moo tax wàllum nature dama la ci seetal ba wax la ci lu lay yéem.
Wax la sa tabixa, wax la sa bis, wax la sa saraxu rawxaan, sa saraxu biddiw, couleur yi nga xamante ni mooy sa couleur yëre boo bëggee wuti ci dara, mbaa oto, mbaa kër, mbaa dal, mbaa lépp loo xamante ni da nga cay sóobu, nga xam point ba nga cay duggee.
Waaw.
Boo ca duggee suñu borom may la ci ndam.
Macha Allah.
Waaw.
Sëriñ bi nag ñu ñëw ci wàllum jaaro yu doy waar yi ngay joxe. Jaaro bi nga xamante ne da ciy raxaale bayra, jaaro bi nga xamante ni lu ñëw toog sa loxo, waaye jaaro bi nga xamante ne foqar ne la loo bëgg rek su ma soobee suñu borom boo ci doxee suñu borom may la ko. Sëriñ bi jaaro yu doy waar yi ngay joxe.
Mohamed, damaa xamul ba xam sëriñ si ñu ngi defar comme façon jaaro bi may defar, waaye jaaro bi may defar mu ngi yëngal àdduna bi.
Waaw.
Jaaro bi moom fu nekk la ma doomu aadama bi di woowee naan ma sëñ bi maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Wallaahi wa rabbul kaaba, am na ñoo xam ba ma leen koy defaral dañoo fondement rek bàyyi noonu, waaye bu ma leen defaralee jaaro bi bañ ma rombaatee ku nekk ab oto nga may rombee, maa nga romb maa ko 4x4.
Moom jaaro bi.
Jaaro bi képp ku ma ko defaral ci màggug rasulullahi laa koy waat. Wallaahi wa rabbul kaabati, kenn mënul tere nga nekk millionnaire ci sa dund. Da nga am, wallaahi wa rabbul kaabati, da nga am bay dimbaliwaate.
Moom jaaro bi.
Jaaro bi dañuy xool sa tabiha, xool sa nature, xool sa rawxaan, xool sa bis bi nga xamante ni mooy sa bis ci biir semaine bi, si juróom-ñaari bis yi, xool heure bi nga xam ne si la sa biddiw di leer naññi di daw. Bu ko defee ñu liggéeyal la jaaro bi, xool sa per, couleur per bi nga war a takk, nga xam ne per fayrus bi nga xamante ni bu ñu ko booleeg moom ba sox làmmiñu kakataar bi ci biir liggéey ko ak lañ ko war a liggéeyal ba pare. Wallaahi wa rabbul kaaba, gis nga kakataar ni muy xëccee, nu ko raw la lay foqatalee alal muy ñëw ci yow, di la foqatalee doomu aadama yi mu ñëw ci yow, te doo xëccoo kenn ba ñàkk. Lépp loo xëccoog doomu aadama bi da nga koy am, te fépp foo mën di nekk danañ la wekk, xam la, respecté la, bëgg la lool. Wallaahi wa rabbul kaabati, jaaro bii li may jooy mooy nga wooma ñu ñàkk a déggoo ci li ma koy liggéeyee. Jaaro bi nag li ma koy liggéeyee amul yokk amul wàññi, fa mu taxaw rek la taxaw. Képp koo xamante ni nag da ngaa bëgg lu yomb mbaa bëggoo lu baax, jërul nga may woo.
Jërëm la yow.
Ku bëgg lu baax te am la nga xamante ni moom mooy weexal gi te mu mat sëkk, wallaahi wa rabbul kaabati, bu ma la ko joxee di nga ma sant, di nga ma gërëm, te foo mën di nekk da nga ma bàkkoo, da nga ma tiitaroo. Loolu moom mën naa ko garanti ci jaaro bi. Waaw.
Si jaaro bi. Sëriñ bi ko rab jàpp.
Képp koo xamante ni rab daf laa jàpp,
Waaw.
du ma weesoo ak yow juróom-ñaari fan.
Déedéet sëriñ bi ku rab jàpp.
Li ma gën a sawar pour faj ko bokk na ci muy mbiri rab, ndax suñ borom daf ma cee dimbalee ndimbal goo xamante ni damaa xam ne lii du sama jàmbaarteeg bopp.
Waaw.
Mohamed, yor naa sangat goo xamante ni nit ki bu ko rab jàppee fi mu taxaw, su ma ko joxee sangat gi mu guux si juróom-ñaari guux, sangu si juróom-ñaari xëppoo rek la koy def.
Waaw. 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 Waaw.
Waat naa ko ci màgg suñ borom gi, fa mu taxaw la rab bi di sempee ko dem yoonam bàyyi ko. Moo tax damay wax ne wàllum rab loolu du sama njàmbarte, loolu secret bi ci guy lañ koy wutee,
Waaw. Ci guy. Yaay borom guy gi de.
te man maay borom guy gi, ku nekk xam na loolu.
Dëgg la.
Secret bi ñu ngi koy wut bisub alxames. Secret bi ñu ngi koy wut ci diggante timis ak gée, bu timis ci di muur noonu su lañ koy wut. Secret bi boo koy jënd ci guy gi yaa ngi koy jëndee ginaar. Mohamed, gars yi damay wax ne nañ jàngi xam-xam.
Yaay borom guy gi de.
Nañ jàng ji xam-xam. Xam-xam dafa am te dafa bëri ay façon, te damay wax ne man ci sama jëmmi bopp li ma cadré ci xam-xam ñeme ma ko génne ci Sénégal, xaju fi sax. Wallaahi wa rabbul kaaba xaju fi. Danaa dem nag ba koy développé ci yeneen réew yi, ndax Sénégal moom lu ci bëree bëree bëri balaa ñoo xam-xamade xaw leen a gaañ. Balaa ñoo topp mbëtt rek dañoo bàyyi ba watis wi romb ba pare ñu topp sa watis di dàq ji. Waaw, noonu la mbir mi demee. Moo tax damay wax ne képp koo xamante ni am nga aajo ak foo mën di nekk, fexeel nga gaaw jëflante ak man ma faj aajo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, ak foo mën di nekk, boo wootee jotoo bàyyil message. Téléphone yi moom day xat moom, waaye ku xaajoom nar a faju dana ma jot. Képp koo xamante ni sa aajo nar a faju, Yàlla boo ma jot, Yàlla boo seetaan émission bi, boo seetaanee émission bi tamit Yàlla bu li may wax maanaam Yàlla bum la saf, Yàlla bum la dugg ba nga may woo. Waaye waat naa ko ci màgg suñu borom, képp ku ma woo, donte aajo ju aajo bopp buy metti la sax, lum ndaw ndaw, aajo ju lum rëy rëy, donte aajo milliard la, wallaahi wa rabbul kaaba danaa la ko saafaral ci màgg suñu borom. Waaw, loolu moo awma ci caaxaan te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Macha Allah. Ak jërëjëf sëriñ Cheikh Abdou, waxtu bi daanaka mu ngi xàcc jëm ci jeex, loolu moo doon waxtaan wi. Waaye sëriñ bi ginnaaw combat Modou Lo bi jeex na, xam naa ne songaan nga yeneen combat yoo xamante ni doo ko wax. Waaye sëriñ bi lan ngay ñuy may ak lan ngay waxtaan tey li nga xamante ne moom mooy mbokk Sénégal yi?
Mohamed, damaa gis ay tàkk-tàkk yu bëri yoo xamante ni nar naa ñëw. Waaw, ci benn nit boo xamante ni bëgguma tudd turam, alal ju bëri la yor fii Sénégal, mais dama gis ne ay palaasam day tàkk. Dama gis tamit ne dafay nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci njàqare ba boo wetuwul sax mbir moom mën na koo indil ak tawat gu yàgg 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 yàgg. Loolu nag buñ demee ba jub ko, wala buñ demee ba àgg ci, incha allah rabbi danaa la ko wax bu baax a baax. Tey fi nga ma fekk la rek, mais li ma waroon a wax dafa bëri, mais yi ma ko war a waxee ak yi ma ko war a defee moo fi nekkut. Loolu moo tax fi mu ne nii yu bëree bëri bëgguma see développé. Mais incha allah rabbi ba ma fekkaatee ci kër ga, incha allah rabbi ba ma teg soow mi ba def yi ma war a def, ba wax la ya ma la war a wax yëpp, bindal yëpp te xam ne day am ci lu gaaw.
Waaw.
Waaw, waaye tàkk-tàkk yooyu moom gis naa ko moom. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla tamit mu def ndox mu sedd guy ci réew mi di réew mi Sénégal. Te defal ko bépp jullit ak fu mu mën di nekk ci réew yi ñu wër ak réewu Afrique yi ak réew biti réew yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Cheikh Abdou, di doon jàmbaar lool ci borom xam-xam, waaye tamit doon jàmbaar lool ci lasaraar. Jamono ji nag bokk na ci mara yi nga xamante ne moom la ñu gën a déglu ci internet bi, waaye bokk na ci mara yi nga xamante ne jamono ji moom la ñu gën a ñaanloo ci internet bi, ndax day mara boo xamante ne kaf ci fowu ci réew ci, ndax fa mu jàngee moo tax muy daaree Serigne Saliou, waaye bokk ko kakayar moo tax. Kii la ñuy wax Serigne Cheikh Abdou borom guy gi, kii ku ko xàmmeewul ku ne xàmmee nga ko ak façon ba muy génnee, te la muy wax ba mu dalay wax ba léegi kenn mësu koo vaar, kenn mësu ko wax waxoon lii. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen i waxtaan, di leen jox di daje beneen incha Allah.